Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi ñu defoon tey, ñu bëri dañoo wax ne leerul ci ay commentaire. Moom la ñu bëgg a defaraat, donte xam naa ne sax du melaat comme noonu, dina am tuuti benn changement bu ci bi nga xamante boo xam ne moo siy am. Mooy vidéo capitaine Dièye bi nga xamante daf doon woote woo ak yonent, mooy politicien boobu noonu. Nee na moom Yàlla moom moo ko yónnee. Léegi laataa loolu, ñu tegal leen vidéo am. Après su ko defee, ñu teg Oustaz Moussa Cissé. Su ci paree, ñun ñu indi ci suñuy jàngat. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Man, je suis un messager.
Tu es un messager.
Yàlla dafay indi nit koo xamante ne dafay wax nit yi lépp loo xamante ne dafa dëng, parce que plus jamono di dox, dañuy lëndëmal alxuraan.
Tu es un messager de l'islam.
Moo tax may wax li may wax nii.
Non, man tu es un messager de l'islam.
Donc Léegi islam boobu noonu, gis nga tur bi nii, cercle bi ko wër mooy wane ne ñëpp ay jullit lañ, chrétien, juif, athée, ñëpp ay jullit lañ. Léegi nag, lan moo xew ba Mohamed ñëw nii, Jésus ñëw nii, Moussa ñëw nii, ñi nekk ay athée, ñi nekk lii, ñi nekk lii? Moo tax ma ne la, ki nga xam ne dafay taxaw di jaamu garab ak ki lal si jaare di julli ñoo yem, amuñu benn différence.
Kii jaamu garab ak ki lal si jaada di julli. Mooy le séeréer bi ñëw ci baobab bi.
Voilà.
Di tuur.
Di tuur. Moo
Mu ne dafa am ay tuur, moo kii julli ñoo yem. Nu ñu yemee?
Amuñ, parce que divinité moo tax man la Sëñ Tuubaa dafa benn wax, dafa ne ak durru wa nafaw mina rahman. Mu ne leer bi nga xamante ne dara takku ko, mu ne leer boobu moo solu ci jëmm yépp, moo nekk ci garab, nekk ci suuf, nekk ci nit, nekk ci lépp. Léegi nag mu ne loolu nga xamante ne nag mooy jëmm yi feeñ, mu ne mina rahmaani, ñëpp ay adduwaayu Yàlla la. Loolu la wax, ñëpp ay adduwaayu Yàlla la. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que tey tur ak jëmm bokkul ak li nga xamante ni mooy spiritualité. Donc spiritualité moom mooy l'essence des choses au-delà des noms et des apparences.
Mais pourquoi nga ne yow messager nga? Pourquoi? Bon, moi j'ai connu kilifa diine yi fi suñu yi fi wàcc, ñu ne ce sont des messagers de Dieu. Seydina Limamou Laye, on l'appelle d'ailleurs le messager. Mais pourquoi? Lan moo ñu war a jox preuve? Lan mooy mandarga messager?
Du preuve en fait. Yàlla daf lay jox loo xamante ne daf lay wax demal nga wax. Léegi yow bul lijjante ki lay gëm wala ki la gëmul, moom daf la wax loo. Tey dañoo toll ci situation boo xamante ne Sénégal, gis nga ni ñuy saaga way kilifa diine yi. Man waxoon naa ko fii, da ngay gis ñoo xamante ne dañuy def ay live di leen saaga, te pourtant kilifa diine yooyu lu bëri lu ñu am Sénégal ñoom la. Attention. Kilifa diine lu bëri li nga xam
Waaw, mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd. Li njëkk li ñu bëggoon a jubbanti laataa ñu teg audio Oustaz Moussa Cissé bi mooy que ne loolu noonu daf ko tuumaal Serigne Touba. Loolu noonu du dëgg, amul, waxu ko mi ngoog. Ndax bayit boobu li muy firi mooy ad-durru wa nafu min arrahmaani. Mu ne njëriñ ak lor mi ngi jugee ko ci Yàlla lay jugee ko, du jugee ko ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, loolu lay bayit boobu di firi. Léegi nag xaaral ñu tegal leen waxu Oustaz Moussa Cissé bi nga xamante ni defoon na ko contribution ci sama vidéo bi. Def naa moo nekk ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Jamil, maa ngi seetaan sa vidéo bi tuuti rek laa ci seetaan nag, ci waa ji wax, xaw ma capitaine Dièye la tudd xaw ma, ak façon wax yi muy wax nga xam ne xalaatu philosophe, xalaatu sufiyanke la. Waaye lii yëpp tasawuf mu ñoo ubbi bunt yi, maanaam tasawuf ñoo ñu yaral ay nit ñoo xam ne ak ubbi bunt yoo xam ne ku bëgg a yàq diine mën na caa jaar. Maanaam bunt yi tasawuf ubbi, dañoo ubbil ay zanadiq yi ay bunt yoo xam ne luñ bëgg a yàq ci diine mën nañ caa jaar. Parce que tasawuf ñoo ñu yaral nit ñoo xam ne gëm nañ ne dafa am lu tudd xaqiiqa lu bokk rek sharia, te xaqiiqa booba nekkul luñ mën a tënk, parce que mbir la moo xam ne xëy na kenn xamul fan la tàmbalee fan la yem.
Nga xam ne buntu gënu koo rëy ci buntu maa bu diine. Loolu moo tax boo leen seetloo ñoom ci seen biir tey, moom mi ku ko weddi, moom mi li muy wax ku ko weddi, bu la neexee nga weddi ñeneen ñi itam nag, ndax ñoo bokk li ñuy wax, maanaam parce que indiwul daanaka wax yu bees. Ndax tasawuf dafa tijji xaqiiqa, dugal ci ay mbir yu bari. Léegi Ibn Arabi day wax ne moom xolam nangu na jaamukatu xërëm bi, nangu na ka nekk ci église ba, nangu na kay jaamu safara, nangu na ka nekk ca Kaaba ga di ko wër. Nee na xolam nangu na yépp. Moom daal la muy diine woo mooy diinal xubbu, bëgg. Cheikh Atiyaani nee na kii sujjootal xërëm ci zahir, xërëm ba lay sujjootal, maaye nag sujjootalu ku dul Yàlla, Yàlla lay sujjootal, Yàlla lay jaam. Kon yooyu ñoom ñoo ko wax. Maanaam tasawuf daf ñoo yaral ay nit ñoo xam ne gëm nañ ne am na leneen lu tudd xaqiiqa, mën nañ ko topp te bokkul ak sharia. Tasawuf yaral nañu ay nit ñoo xam ne gëm nañ ne aaya yi ngay gis dafa am firim baatin boo xam ne dafa am ñu ko comprendre. Moo tax lu ne mën nañoo jël aaya firee ko ko. Boo seetloo waa ji mu ngi jël lu ko neex di firee. Kazalika tasawuf moo ñu yaral ay nit ñoo xam ne dañoo gëm ne lépp mën naa doon Yàlla, muy li ñuy tuddee wahdatul wujud. Loolu juraat beneen résultat, mooy kon ñëpp ngi ci dëgg, chrétien yeeg nasaraan yeeg juif yeeg ñëpp ñay jaamu xërëm ak ñëpp ngi ci dëgg. Te parce que pas-pasu wahdatul wujud résultat boobu lay jur. Tasawuf ñooñu yaral ay nit ñoo xam ne gëm nañ ne diine mën naa doon ay fo, mën nañoo caaxaan, tëgg, fecc ba pare jàppee ko diine. Xam nga nit sax fitra bi ko Yàlla bindee, buy tëgg di fecc dana xam ne ay caaxaan la. Waaye li ci yéeme mooy ku ko jàppee diine, parce que ki jàpp ne ay caaxaan la chaque jour mën naa tuub, waaye nag ñu jël ay caaxaan solal ko mbubum diine, tuddee ko diine. Loolu nag day tax ki koy def moom donte la xam ne ay caaxaan la, waaye day bëgg a dalal xelam. Waaye bakkanu doomu aadama ni ko Yàlla bindee xam na ne ay caaxaan la. Moo tax Ibn Taymiyya day nettali benn waaye ca Perse nga xam ne moom yéeféer la, mu romb benn sëriñ mu nekk taalibe mi ñuy tëgg di fecc, mu ne ko: "Sëñ bi, lii ngay def nii mooy yoonu aljana, lu yoonu safara?" Ma ne ko question bu pertinent ngi noonu. Mais tasawuf moo ñu yaral loolu, moo ñu yaral ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy jàpp ne tëgg ak fecc jaamu Yàlla. Bal tasawuf moo ñu yaral ay nit ñoo xam ne ñàkk julli, ñàkk a woor jaamu Yàlla la fa ñoom. Xam nga ñàkk julli, ñàkk a woor moom, borom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañu loolu moom munkar la, lu bon la. Mu des nag ndax ki ko bàyyi ab yéeféer lam du yéeféer ak lu tax mu bàyyi ko, peut-être foofu la ñuy wutee. Ànd ak ne sax ñu bëri si ñoom dëppoo nañ ne kooku dañ ko war a rey. Mais tasawuf ñooñu yaral ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw gëm ne ñoom ñàkk julli.